Tudd Talla Diagne, di turandoo Maam Momar Talla Seck mi nga xam ne mooy waajuru xalifa bii fi jóge di Baye Abdourahim Seck. Li ma mën a jox ci moom comme seede rek mooy li askan wi yëpp mën a joxe seede. Ñi nga wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Baye Abdourahim Seck moo nekkan xalifa généralu Thiénaba, di doom ci Maam Momar Talla Seck mi nga xam ne mooy premier xalifa Maam Ahmadou Ndak. Nekkan nit ku lewet, nekkan nit ku jàppandi, waaye nekkan nit ku laabiir, waaye nekkan nit ku bari xam-xam. Yàlla ngi dogal suñ ko dee takk mi ngi toll ci 13 weer wala 12 weer, waaye 12 weer wala 13 weer yooyu remplacé na 40 ans ci Thiénaba. Ndax li nga xam ne moom la fi def bi mu toogee ak léegi, boo ko dee takk, loolu moo tax ñu wax ni remplacé na 40 ans. Mu doon nit ku lewet, di ko laabiir, di ko bari xam-xam, waaye di ko jàppandi, waaye di ko boot ñëpp te yërëm ñëpp.
Bàyyi la gannaaw nga nekkoon xaritam, nekk waajuram, am diw turandoo waajuram, lan la maanaam ban impact la am ci sa kii nga yàlla?
Waaw, impact bi manes na koo xalaat, mais mëneesu koo xayma, ndax dafa sore woon ci man laata moo nekk xalifa général, nekkan sama xarit, nekk sama baay, waaye mu fonkan ma ndax turandoo papaam. Loolu lim def ci man, waaye nag boo deltoo ginnaaw li ma jëkkee rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yàlla moo nu ko joxoon, Yàllaa ko jëlaat. Te it nag Yàlla moom du def lenn lu jotul, waaye du def lenn lu gënul. Kon dañ koy sant ci loolu. Li ma waxan rek bi bàyyi Cheikh Tidiane Seck génne àdduna, dama wax ni amuñu naqar waaye am nañ tiis, ndax lii ñëpp la bett. Ndax bi mu fiy jógee barki démb da doon dem rek ci randiwoom, waaye feebar yóbbu ko. Docteur yi nag boo demee ci ñoom ñu wax la, jox la rendez-vous te nga respecté rendez-vous ba, bu jotee da nga leen dem fekkiwaat leen. Waaye bi nu àggee ci ñoom, ñoom jàpp nañ ni góor gi gisuñu ci moom benn feebar. Ba démb rek ñu ngi jokkoo ak moom, waaye booba amul lenn lu mu mën a wane ni tàggoon ak sagoom. Mbir mi fi mu amee diggante 4 heures jëm 5 heures la ko saaru grippe daane moo ko yóbbu, waaye du loo xam ne 5 heures ci ngoon.
Ki nga xam ne mooy xalifa Abdoulaye Thiaw Laye, moom tamit jóge fi niki démb, ñu bokk benn bés comme ni ko suñu waajur bi njëkk bi génn àdduna bokkoon ak Pape Malick bés, tey mu demee waat ni ban misaal la mën a jox?
Waaw, xam nga li ma wax rek ni Yàlla moom du def lenn lu jotul. Kenn ku nekk bu lay indi ci àdduna mooy ke xool kam lay booleel ngeen dugg àddina. Bis booy génn àddina mooy ko xool ka ko neex mu boole la ak moom yóbbu la. Waaye ñoom ñaar exemple lañu ci Sénégal, waaye exemple lañ ci kilifay diine yi, waaye ñu fonkan ñëpp lañu, waaye ñu aman njariñ lañu. Kon Yàlla mi nga xam ne moo leen boole yóbbu leen, Yàlla rek moo xam nu mu koy defee. Waaye yal na leen war a nekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na dëkkal leen ca Illiina. Sénégal gépp a ñàkk, umu islam bépp a ñàkk, waaye nag man moom dama cee rawati, ndax góor gi da doon sama xarit, di sama wéttal, fonk ma, jox ma cër ngir fi ma féete ci moom. Loolu nag ba muy am booba nekkul xalifa, ba mu nekkee xalifa nag da koo yokk. Kon du man lu dul ñaanal ko, di ñaanal njabootam gi mu bàyyi ginnaaw, yal na Yàlla teg ci loxo. Yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax, aussi di leen gërëm, ndax it lépp lu xew Thiénaba ngeen déplacé wu ñëw, lépp luñ ci war ngeen defal ñu ko.
Te ñun ñoo war na déplacer ñëw siiwal ko, waaye yéen ngeen bàyyi seen lépp dikk defal ñu ko. Kon du man lu dul sant leen, gërëm leen.